point focal.
D'accord.
Am fa comité. Am fa ay cellules. Am fa ay responsable. Ñu ne ma maître, xanaa dañu ñëw na seet suñu nag. Ci parrainage bi nag ñu dëkk bi yëpp parrainé la. Ma ne sawar naa ci.
D'accord, tout à l'heure da nga may wax ni ma doublon yi, xam nga li tax ba du am.
Waaw, ci laa bëgg jëm si nag.
Voilà.
Nee naa la ñoom ñëpp député la ñu dugal. Donc parrainage yi am yëpp di ko présenté. Kon képp ku jóg am parrain yi ñu am ñoom da ngay jàll, ndax seen bopp du ko wane. Déggoo ma de.
Déet, man mu laa dégg parce que eggaguñ ci. Ak lan moo la wax ne la ñoom parrainage Élu la ñuy def.
Dama xam, dama xam. Nañ dem, yàgg bawul dara.
Ñoom Benno Bokk Yaakaar.
Si député Benno yëpp signé nañ. Ñu jox nañ lépp candidat Benno.
Waaw, mais c'est normal parce que dañuy bañ ñu signé feneen aussi.
Waaw, pour sécuriser.
Waaw, pour sécuriser.
Mais xam nañ ni 13 députés gën a yomb. Fee mën nga juum ci ay tur. Comme ñoom bu ñu defee tirage, xam nga dañuy am tirage, Pape. Supposons bu am doublon, man ma nekk premier, ñu tiré ba génn, kon ñoom duñu bokk. Fekk doublon la yëpp, ñu ne éliminé nañ Benno, ndax El Hadj Diouf njëkk na génn te yéen a bokk ay parrainage.
D'accord.
Te El Hadj Diouf mu njëkk a génn numéro, ñu jël ko ba pare, keneen ku ñëw, ñoom ñi am député yi ñàkk ñu fay de xanaa ba jël risque boobu. Pape, est-ce que xalaat nga loolu yow Pape? Dégg nga fi may waxee? Déggoo ma de. Ren dafa am tirage au sort pour que ku njëkk a joxe dossier. Déggoo ma de. Bu amee doublon, ku am député yu bëri bañ ko déposé, doublon yi ñëw mu am ci ba doyal, am ku ko njëkk a jàll ci biñ tiiree, du bokk ci élection yi. Dafa am na 80 députés.
D'accord.
Est-ce que loolu ak ndof?
D'accord.
Dafa ñu ñoom de.
D'accord.
Xoolal, nii Yewwi, nii Benno, nii Wallu, kenn du ci def parrainage citoyen. Ñoom ñëpp am nañu ëpp 13 députés. Dañuy dof loolu ñu rek. Nee naa la boo ko seetee ba ci biir coxoran ci siis a ngi ci.
Kon doublon daal du am ndax loolu ah.
Du mën a am.
D'accord. Maître, sa numéro fiche ñaata la yow?
84.
80.